Waa Touba ca kanam ñoo amati mbégte ngir lan fas yéene ànd ak yéen wan leen seeni 200 fan lañ leen koy defal. Loolu mooy lan? Visite de chantier yu Touba ca kanam ci dëkk bu sell bii di Touba. Mbokk yi, ak délégation bu am solo bàyyi ko ci kilifay Touba ca kanam. Mën nañ ca tudd Sëriñ Abibulahi Mbàkke moom Sëriñ Fàllu, Sëriñ Abdoulaat Mbàkke moom Sëriñ Abibu di jëwrinam, Sëñ Cheikh Abdou Mbàkke moom Sëñ Dame Atta mi jiite commission réalisation, Sëñ Mame Thierno Ndiaye di vice président, Sëriñ Mamor Mbàkke bu scientifique et culturel, Sëriñ Bara Mbàkke bu massification, Sëriñ Mambay Silla secrétaire général, Sëriñ Mafari Ndiaye vice président Touba ca kanam ak Sëriñ Omar Dieng ci wàllu technique bi. Mbokk yi, ngir ngeen xam seeni 200 fan la leen ko waa Touba ca kanam bi defal, topp leen ñu ci sunu visite de chantier ci dëkk bu sell bii di Touba. Tànk baa ngi, tànk baa ngi, fii lañu leen ko defal ci liggéey Seexul Xaddim bii di Touba ca kanam nooru daaray ni.
Rahmaani rahiim, barke Borom Tuubaa. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Omar Boun Khatab Dieng, ingénieur génie civil, responsable des travaux ci Touba ca Kanam, comme leur ICP, ingénieur chef de projet. Donc ginnaaw visite bi nga xam ne def nañ ko tey ci réalisation yi nga xam ne Touba ca Kanam mu ngi koy liggéey fii ci biir dëkk bu sell bi di Touba, ci chantier yi nga xam ne jaar nañ fa, benn ci université bi nga xam ne ñu ngi ci am ndigal Sëñ Muntaxa defar fa benn bâtiment Majalis R+3. Boobu actuellement ñu ngi ci 90% de réalisation. Gros œuvre bi parce que à 100% la, carrelage à 100%, plomberie 100%. Voilà, actuellement ñu ngi ci pose appareillage courant électricité bi ak pose appareillage courant faible, ainsi que faux plafond yi aussi mu ngi nekk à 100%. Donc au global daal ñu ngi à 90%. Li si des rek mooy équipement yi ak pose appareillage éclairage bi. Donc loolu mooy partie bi nga xam ne mooy chantier université bi. Jaar nañ aussi chantier ñaari poste de santé, muy Ndaam ak Touba Ndiarème, mi nga xam ne aussi ay poste de santé yoo xam ne day am maternité ak infirmerie, amaale aussi logement pour sage-femme bi ak infirmier bi, lépp si biir si même complexe bi daal. Foofu aussi ñaari poste de santé yëpp, muy bu Ndaam ak bu Touba Ndiarème, ñu ngi aussi à 95% de réalisation. Donc si ay fan yu néew di leen jublu si xëy na si ouverture yi, incha Allah. Donc finition yi daal ñu ngi si bu baax a baax. Wàllu puits d'infiltration yi, bi ñu fa jógee dem nañ si yi nga xam ne commencé woon nañ ko depuis daaw, ay 128 puits d'infiltration yoo xam ne si ñu ngi ko jagleel zone yi nga xam ni amul réseau d'assainissement, nga xam ne ndox mi foofu du am fu mu dem. Donc Touba ca Kanam am benn initiative pour mën a stocker ndox mi nga xam ne moo daan tereen nit ñi ñu jaar si yoon yi, mu trouver benn système d'infiltration avec des puits nga xam ne ndox mi dañ koy denc, dañ koy, au lieu mu nekk di nekk en surface di baare nit ñi, dañ koy def si ay puits d'infiltration avec des canalisations. Bu ko defee ndox mi di infiltré bi si suuf si, bu ko defee yoon yi dootu baare wu daal ak eau de surface yi. Loolu moo jëmoon si wàllu puits d'infiltration. Actuellement on est aussi à presque 100%. Donc yi ñu entamé woon depuis daaw yëpp yegg na. Donc ñu nekk si remise en état mbedd yi nga xam ne defoon nañ fa puits d'infiltration yi. Bi ñu fa jógee aussi yegg si nañ fii si Ndaamaatu, nga xam ni démarré nañ ko depuis le 15 mars, donc à notre troisième mois. Là aussi ñu ngi à 80% de réalisation. Donc fii Ndaamatu nag, kon ni ñu ko xamee woon au début, tali bi nekk na fi ay 2 ans, 3 ans yoo xam ne kenn jaaru fi, parce que système d'assainissement bi fi nekkoon dafa yàqu, bouché, tali bi aussi dégradé wu. Donc ñun bi ñu ñëwee, donc dañu xool situation bi ni mu demee, réseau teg benn système d'assainissement avec des caniveaux latéraux yoo xam ne si day jël si zone critique bi sur 400 mètres, des caniveaux de 60 sur 70 sur toute la longueur de la zone critique sur les 400 mètres. Yeneen 300 mètres yi ñu def ko en enrobé de part et d'autre. Léegi digg bi, les 400 mètres de la zone critique, ñu def ko en radier. Loolu aussi da plateforme bi pare na, commencé nañ couler radier bi ba radier bi fi mu nekk d'ici suba incha Allah dina war a pare.
Coulage bi sax fi mu nekk nii mu ngi en cours. Li des rek si liggéeyu Ndaamaatu après mooy les travaux de finition, mooy kubéeru caniveau yi nga xam ne ñu ngi koy couler en prédalle, bu ñu paree teg ko, ak les rampes d'accès, mooy 300 mètres de part et d'autre du radier. Yooyu aussi ñu ngi si couche de base bi. Dans un moment après enrobé bi moo si topp, qu'on a eu la promesse de l'AGEROUTE qu'il va le finir avec. Voilà, donc suñ ko tënkee daal mooy li nga xam ni mooy travaux yi nga xam ne moo nekk en cours ak Touba ca kanam. Yàlla dimbali ñu daal ba yëpp mu ngi dox comme il faut, le temps que dans quelques mois après ñu mën a entamer yeneen travaux yoo xam ne si am nañ si ndigal, muy radier bi nekk si yoonu daaru si corniche bi ak radier bi nekk jaaru pneu, pour permettre nit ñi même bu tawatee sax nawet bi ñu mën di jaar sans problème. Ñu ngi leen gërëm di leen sant.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi nuyoo di sant Yàlla bu baax, di sant Sëriñ Tuubaa ci liggéey bi nga xam ne Touba ca kanam ñu ngi koy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci dëkk bi. Di yëkkatee kàddu ci turu sunu jëwriñ Sëriñ Habibu ak mbooleem waa Touba ci kanam gi ñu àndal liggéey bi yëpp rek. Tey ñu xëyoon doon xool tolluwaayu liggéey bi ci liggéey yi nga xam ne Touba ci kanam mi ngi ci tàmbale woon ci université bi, jaar ci base Touba bi, jaar ci poste de santé Touba Njaaréem ak bu Ndaam Daaru Alimul Xabir ak ci sexaw gi, ñëw fii nag di ko fi jeexale, muy ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu Ndaamaatu wi, tali bi soqi ko ci gaar bu ndaw jëm si ci corniche bi, ñu di ko fi jeexale. Di ci sant Yàlla bu baax na, di ci sant sëñ bi ci liggéey bi fi mu toll, waaye di ci sant nag mboolem waa Touba ci kanam, rawatina ñi nga xam ne ñooy taxawu liggéey bi. Suñ ci tuddee ñi taxaw, ñu tàmbalee ci Abdou Fatah mi nga xam ne mooy jëwriñ ji ci taxawaayu taxawu liggéey yi ak ñi mu ko àndal ñëpp rek. Waaye di sant it sëñ Cheikh Abdou mi nga xam ne moo jiite commission réalisation bi nga xam ne mooy taxawu sànce yi, ak maam Thierno Ndiaye mi ngi ko àndal, ak mboolem ñoom itam ñi àndal liggéey boobu yëpp, ak waa Touba ci kanam gépp nag, ndax ñëppay jàpp ci liggéey bi. Ñu ngi leen sant bu baax, soxna sëñ Abibu ak nun ñi àndal liggéey bi yëpp. Suñ xel dal na, suñ njort rafet na ci liggéey bu baax a baax. Liñ gisit dal na sunum xel, dolli na sunu yaakaar, ndax mboolem fiñ ci jaar ba agsi fii lépp gis nañu liggéey bi macha allah tegu na ci aw yoon, tegu na ci xam-xam, te lenn lu ci ne ma ngay avancé avancé ko ne jàpp nañu lu ci ne léegi tey mënees koo jariñoo. Kon loolu ak cant rek lañ ci am. Di ci soññee bu baax itam ñi nga xam ne ñoo yor liggéey yi, ci ingénieur bi suñu Omar Dieng, li mu doon leeral am na solo lool, ndax Touba ci kanam moom lépp lu muy def da koy teg ci xam-xam, waaye duñ def rek juga rek làmbatu di def loo xam ne xamuñu ko. Lu mu mën a doon rek danañ ay borom xam-xam yu ko xam, ñu jiital leen ca, ñu xàll ca yoon woo xam ne dana tegu ci xam-xam ba bu noppee mel nañ ko bëggee ñu doog ko def. Tàmbali ci xool ko, étudier la ca war, saytu ko, leen lu ne lañ cee def ñu xam ko doog koo def. Loolu moom Touba ci kanam Yàlla dimbalee nañu ko ba ñu jógee ba tey jii. Yaakaar naa ko dégg ingénieur bi li mu doon wax it da nga xam ne tegu na ci xam-xam. Kon li ci des soññ lay doon ci bokki taalibe bi yi ñu bokkal sëñ Touba, bokk ak ñoom dëkk bi, ci ñoo xam ne 200 yi ñu leen di laaj par weer ci lañ def lii, mboolem liñ def ci lañ ko ci def. Ñu bëgg nag ak fu am taalibe bi nekk te yaakaar sëñ Touba, nga bàyyi xel Touba ci kanam, bàyyi xel dëkk bi nga xam ne sëriñ bi genn bëgg rek la amoon ci kaw suuf, benn pàkk bii moo ko gënaloon pàkk yi woon ci àddina yëpp, ba moom tànnaloon ko ko, mu nekk fi moom ci jëmm ju tedd ja, nekk fi jëmmi njabootam yu tedd ya ak mag ñu baax ñi mu defar ñëpp, ñi ëpp ci ñoom nekk fi féete fi. Kuy dund ku ne taalibe sëñ Tuubaa bu ne foo mën a dunde it, boo soñoon boo faatoo ñu denc la Tuubaa. Suuf si nag fexe ba dundal ko bala ngaa dugg ci biir, dana tax soo ci duggee sab dund ci biir suuf si mën a neex. Kon nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax, ndax du dund ci kaw defoo ci dara ba dugg ci biir suuf si, loolu dara jëru ko. Te liñ ciy def danañ ci am payu sëñ bi, waaye noo koy jariñoowaat, ndax tali yi noonu ñaa ci jaar, làmp yi ñoo koy nitoon, lu mu mën a doon rek noo koy jariñoowaat. Bu du toon payuk sëñ bi du tuyaaba it, defar sab dëkkuwaay rek dafa am tuyaaba boppam. Dëkk bu mu mënoon a doon rek defar ko, yow mu fa dëkk dafa am tuyaaba. Dimbali aw askan ci lañ tële ak foo mën a bokk dafa am tuyaaba ju mag.
Te lii dimbali askan wi dëkk dëkk bi la. Kon te képp ku ci sa 200 dem, mel na ne yaa ko def, mel na yow. Te ba àddinay tukki te du faaw mukk, te foo mën a nekk tuyaaba ji la fekk. Kon ñi ngi soññewaat gannaaw bu santee, sant ci liggéey bi, sant ñi koy taxawu ñëpp ci doxuk liggéey bi agsi fii. Ñi ngi soññ taalibe yëpp ci 200 yi ñuy joxe par weer, ñu gën ko fonk, gën ko fullaal, gën koo saxal, te xam ne li ñu def lépp ci lañ koy def. Te lu mu gën a yaatu, nu gën a mën a def liñ bëgg a def. Te dëkk bi borom musa tàllal loxo kenn, lu mu mas a soxla moo koy def loxo, te suñu borom dimbali na ko ci lépp, fàggu na ko ba am na ko. Kon nag nun taalibe yi itam buñ tàllal kenn loxo di ko nit ci dëkk bi. Dëkk bi li ñu fi war a def, suñ bi fàggul na ko boppam te jox na taalibe yi wërsëgu ko mën a def. Kon nag nan nun ñëpp nan fàtte suñu bopp te xam ne sëñ bi fàggul nan loo xam ne luñ mënoon a am ci àddina, buñ ko ko joxee taxut nu mën ko dab asakay fay ko. Kon nan jéem nag suñ kem kàttan ci lu nu Yàlla jox ci delloo ko ci dëkk bi. Ku mën 200 par weer, lu mu néew néew moom lu mënta ñàkk lay doon nga saxal ko, waaye ku mën lu ko ëpp yi nga di ko def, ndax dëkk bi lim soxla woo bari na, te it nun taalibe yi dong noo ko war def. Kon njaal loolu moom bokk na ci li nga xam ne ñi ngi ciy soññiwaat ñëpp ñu gën cee taxaw. Di santaat Yàlla, di sant sëñ bi, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu suñu borom dimbali ci barkeb Sëriñ Tuubaa ba yéene ji ñu am ci dëkk bi ñu mën koo mottali ci barkeb sëñ bi. Ñi ngi sant nag mbooleem ñi àndal liggéey bi, di leen gërëm, di sant yéen ñi nga xam ne yéene jottali muy waa presse bi ci yéene ji ngeen am ci Touba Ca Kanam ak taxawaay yi nga xam ne lu mu ci mën a doon da ngeen ñëw ànd ko jàllale ko. Ñu ngi leen ci sant bu baax te di leen soññ. Jaay ngeen jëf, Yàlla noonu Yàlla defal ndimbal, defal nu tawfeex, defal nu ak dëppoo ci liggéey bi bañ ñun ñëpp nu bokk ci li nu ci andi, bàyyi nu ci muy ngërëmu Sëñ Tuubaa, nu am ko ci barke Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi àndoon ak ñun ci sunu visite des chantiers. Gis ngeen seeni 200 fan lañ leen ko defal. Touba ca Kanam daal laaj lu ñu mën waaye def ko fu ñu xam. Jox nañu leen dig daje beneen weer ci beneen visite des chantiers ak Touba ca Kanam.